Sénégalais Ibou Diop, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ay, ci loo nekk?
Ça va, ça va très bien, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Tey lan nga yëg?
Waaw, kontaan, bég, voilà. Aw ma sax parole instant bi, vraiment. Billahi, mënu ma sax wax ndax kontaan. En tout cas kontaan naa.
Tey su ma la laajee sa rencontre ak Fatou Néné, loo may tontu?
Man daal mën naa wax daal miracle d'Allah la quoi.
Lan?
Miracle d'Allah la, mënu ma.
Mais nan ngeen xamante?
Sama Waaw, sama benn cousine bu ñu naan Boussa Diaw, xam nga, moo ko dugaloon statut nii rek, xam nga, moo ko doon tooñ. À la fin mu présenté moo ko, après léegi ci lañ nekkee.
Quoi.
Ma baat rek.
Ñaata temps ngeen def avant le mariage?
Waaw, def nañ 3 ans, def nañ 3 ans.
3 jours de 3 mois?
Non.
Wax sa soxna ci Fatou Néné.
Waaw, man Fatou Néné mënu ma sax wax ci moom instant bi, ndax xam naa baax rek la ma woon, baax, waaw, baax. Xam nga instant bi lii nii jafe na, mariage xale wala yii jafe na, mais man li ma woon moo tax ma jël sama décision ne kii faaw ma takk ko, sargal ko. Waaw, cela veut dire que li ma woon moo tax, voilà.
Nga takk ko, sagal ko, loolu nga wax def nga ko nag. Gis nañu wargal bi, may nga ko million yu bari tey, mu nekk loo xam ne nag àdduna wër ngër këpp daal dinañ ko apprécier. Looy wax ci loolu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla parce que lépp rek mbiru Yàlla la quoi. Xam nga, ñun mënuñu dara, amuñu dara, waaw, donc ñun dañuy jéem rek, voilà. Donc sant Yàlla rek laa ci mën a wax.
Te boo amee message fort booy jox sa jabar, moom jox na la message na di nga ko gis ci internet bi. Tey ñu ñëwaat, tey ban message rek ngay joxaat sa jabar?
Bon, Fatou Néné, juste rek dama koy wax rek mu préparé quoi, waaw, mu pare ci côté yëpp rek.
Mais mu pare ci ban côté?
Dama bëgg a xooloo rek, mais.
Mu pare ci ban côté?
En tout cas ne ko mu pare.
Mais mu pare ci ban côté? Psychologiquement, moralement wala?
Genre dans tous les côtés, voilà, mu ne ko mu pare dans tous les côtés.
D'accord, mais ci biir loolu, est-ce que sëy ak joueur yomb na? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, seen moitié bi yëpp da ngeen koy def au niveau de l'Europe yi, moom mu nekk fii, seen famille nekk fii, nan ngeen koy gérer?
Waaw, yombul, yombul vraiment, parce que waaw, parce que même ci relation bi sax da ngay gis ne dana metti quoi, am nga, parce que relation à distance dafa metti ba pare. Man xam nga, boo ñëwee vacances doo am temps, tout ça, après delluwaat. Donc cela veut dire que genre nekkul daal benn affaire bu facile quoi, mais on va chercher de gérer la situation, de jéem a adapté wu quoi.
Mais mën nañu xam ban club ngay évoluer? Sénégalais yi naka bëgg nañ ko xam pour di la suivre.
Waaw, man Atalanta laa njëkkoon nekk, Primavera, après ma dem Monza, léegi instant bi nag maa ngi foofu noonu, oui.
D'accord, muy ba tey diwaanu Italie wala?
Waay, ba tey Italie, waay.
Ba tey Italie.
Waay.
D'accord, moom jox na la message fort, yow nag tey boo koy delloo message fort tey, lan lay doon?
Message, waaw, man dama koy, pour man moom xam na lépp ba pare déjà, xam nga.
Bu mu la gën a joxe nag.
Non, wax naa la ko ba pare déjà.
Mais wax na.
En tout cas daal na pare, wax naa la ko, voilà. Su ma ko jox tamit message fort, dama ko naan voilà, xam nga, mu gën a concentré wu daal ci sëyam quoi, voilà, loolu laa ko wax.
Mais ko may ko message mu dégg.
Non, man moom sax xam na ne man dama ko bëgg ci yow moom.
Mais bëgg bi fan nga ko yemale? Degré bëgg bi fan la toll?
Amul degré, amul degré.
Amul degré. D'accord, ci biir loolu tey gis nañ ne takk jàkka rek ngeen woote, foo sànni mbattu mu daal di takk. Sénégalais yi jóge nañu partout ñëw bokk ak yéen bànneex bi, lan nga yëg?
Waaw, mbégte rek, waaw, mbégte ak contentement. Li ma la waxoon sànq rek, lii yëpp dañ koy sant Yàlla, parce que bu ko neexoon kenn du ñëw, xam nga, mais peut-être tamit baaxu Fatou Néné moo waral lii yëpp, waaw, moo tax ñun ñëpp wuyu si ko. Donc vraiment man moom kontaan rek laa ci am quoi, waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey looy wax ci sa goro Daba Sey mi la may jabar?
Waaw, kooku moom mënu ma wax ci moom, billaahi, xam na man xam na, xam na man xam naa, dama koy ñaanal Yàlla rek ak gudd fan, waaw.
D'accord, ci biir loolu nag dégg nañ ne tamit da ngay évoluer ci TikTok bi, di TikToker en même temps, ak sénégalais maanaam ñu ngi lay suivre bu baax a baax a baax. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu noonu peut-être gars yi bëri comprendre ñu quoi. Des fois gars yi ma naan sax yow tiktokeur nga wala yooyu, mais man xam nga man dama nekk nitu jàmm ba pare bëgg kafree. Boo seetloo sax vidéo yu bëri yu may def sax, damay toog sama xarit yi, xam nga rek, def vidéo noonu. Donc cela veut dire que man dama koy def rek pour plaisir nii quoi, pour parce que man maa mel noonu, xam nga. Des fois nag jëm ni ma koo tere ba sonn wala kii, mais xam nga rek man daal maa nekk nit bu am jàmm ak yooyu quoi, moo tax may, xam nga, voilà, ma def TikTok ak yooyu daal. Mais en tout cas daal fa rek daal laa ko kii jàppee, waaw, du dara.
Tey nga dugg cour des grands, looy wax sa mbokk, sa xarit yeeg mbokk joueur yeeg am di jàmm yi nga xam ne duggaguñu cour des grands, ban message nga leen di jox?
Waaw, dama leen wax rek ñu takk jabar rek, ñu am jom rek def takk jabar. Conseil naa leen ba sonn, xaar naa leen ba sonn, moo duma leen a xaar nag. Donc daal li ma leen conseil mooy dama leen takk jabar, parce que Li may yëg nii neex na trop.
Neex na de ah. Bànneex bi jéggi na dayo de.
Jéggi na dayoo trop. Waaw.
Merci beaucoup Ibou Diop, ñu ngi lay daal di jaajëfal, waaye du ma dem te joxoo message Fatou Néné. Mbëggeel gi laa bëgg nga wax ko ko muy dégg, loo koy wax?
Ma ne xam na, man xam ne instant bi xoolal dama ko wax naa la instant bi aw ma parole.
Non, wax ko, mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Dama la bëgg ba dof, voilà. Ti amo, jeex na.
Merci beaucoup.
Jaajëf, maa leen jaajëfale, merci beaucoup, kontaan naa.
Class Chick Records. Class Chick Records.
Ma chérie Fatou Néné, lan nga yëgaat gannaaw bi nga demee nag ba tey ngeen ne takk jàkka rek ngeen di def, ak gannaaw bi nga demee ba changé waat ci gis nga sa borom kër yegg si, ak bi mu yeggsee ba accolade la, loo yëg?
Waay, kontaan rek, kontaan naa yegg, parce que damaa xam ni am na loo xam ne yombul daal, bàyyi buntu kër yëpp fëggee sa buntu kër, am na lu tax. Loolu laa yëg, kontaan naa bu baax.
Mais li ma jaaxal, sa yaay dafa ne ba léegi xewagul de, yéen boo leen xewee lan ngeen naral waa Ouest Foire?
Ñun de dañ ñëwoon ni takk jàkkal, mais xam nga rek am na loo xam ne moom boo fa yeggee ngay soog a xam ne Yàlla am na lu mu la defal. Loolu la rek, mais xewaguñu, incha Allah buñ ci yeggee rek naan leen ko wax.
Mais yëg nga ne papa wax na de, def na message ci yow de, loo koy waxaat?
Ci wax la dëkk.
Door fayu.
Waaw, day wax rek, ci wax la dëkk.
Loo ko waxaat yow it door fayul, am na lu mu wax ci yow de, message bu fort la wax ci yow.
Waaw, moom nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku bari yërmande la, franchement. Nit koo xamante ni mën naa ne du man kese, mais bëggul kenn am lu ko metti, bëggul kenn am soxla, bëggul kenn am problème. Ci lu mu bëgg lay dox suba ba ngoon. Dañ naan ko da ngaa ragal nen ne mu nangu ko nag, mais nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla jàppale, rafal ko jot ba yaakaaram du tas, incha Allah.
Nee na def ngeen 3 ans, 3 ans de 3 mois de 3 jours, donc ay at la ngeen bokk li nga xam ne moo di mbégte di ko dund. Tey boo doon wax tey jikko ji la gën a neex, gi la bi la gën a frappé ci sa borom kër, lan lay doon?
Waaw, def nañ 3 ans, macha Allah, di ñaan Yàlla mu nekk ay at ci at yu bari. Mais jikko bu ma gën a neex ci moom mooy bëggul kenn mer, bëggul kenn am lu ko metti. Bu la woowee jotu la sax, day yónnee message yu bari pour moom yow dee nga wala yaa ngi ci leneen. Loolu moo tax mu neex ma, daf ma kii daal, daf ma tal, waaw.
Merci beaucoup ma chérie, duñ la téye lu bari, dañ lay bàyyi rek nga xaar ñi la war a jël si.
D'accord, incha Allah, merci beaucoup.
Léegi léegi.
Yow baax, d'accord.
Ci bëgg baayam, bëgg ndeyam, bëgg bàjjanam, sama doom ji Yàlla la Yàlla la jëg seen
Dama bi mu njëkkee ñëw ak jëkkëram yaa dugal. Wax leen si de xuja ku bàgga yi ne maam aw daba ba mu ne.